Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di ñaan sunu boroom diñu defal jàmm fu ñu mëna nekk. Sunu xikma bi nag tey day wax ne: al ahbaabu kal ashjaar, mahma tabaacadat il xusuunu wal awraaqu talaaqatil juzuuru fil amaq. Neena ay soppe dañuy mel ni ay garab, bu lu car ya sore sore ak xob ya rek, reen ya moom dinañu dajee ca xóotaay ba ca suuf ca biir. Loolu nag jamono juñu toll mën nañ ko xam jullit ñi ak seenu tasaaroo ci àdduna si, min mashariqil ardi wa magharibiha. Ñoom seeni jëmm sore na lool, waaye seeni xol day daje jamono june, waaye rawatina ci fan yi nga xam ci lañuy fàttaliku gane àdduna ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu dee fii ci suñu biir réew mi ak turux suufiya yi fi nekk, tarixa bu ci ne fa nga nekk ak fa sa moroom ne mën nañ sore, waaye xol yépp a daje ci ànd di màggal guddi juddug yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla na sunu boroom fayal ñu ko te dolli ko ay leer ak xéewal. Xikma bi loolu lay indi woon rek, mooy daal ay soppe bu dee soppante nañ te Yàlla tax, soppe ga doon dëgg ci ñoom, lu jëmm ya sore sore it, ruuya moom dañuy gise ak xol ya. Lool la ne ñook ay garabayam, lu car yaa xob ya sore sore rek, reen ya dañuy daje. Loolu lañu xikma bindi loon, ñu baña fàtte benn yoon di wax allahuma salli ala sayidina Muhammadin wasallim wa ala alihi wa sahbi. Ñu sant ñépp, di gërëm, di jégglu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.